Parce que papa, gis nga, dafa man moom lépp lu may wax dafay am fu ma ko teg. Man damay documenté wu, damay seetaan, donc ay information yu ma jot la. Nee nañ ci mariage yi tas entre 2018 2019. Ñi divorcé ñëpp ñu laaj ñoom, trois problèmes la ñu wax ne loolu mooy seen problème. Benn bi njëkk mooy manque d'amour, mbëggeel la ñu amul seen sëy, moo tax ñu divorcé. Ñeneen ñi, problème mu belle-sœur.
Waaw, mooy li ma wax njëkk jigéen ñi.
La belle famille quoi.
Waaw, demal belle, waaw.
Beneen bi mooy seeni goro.
Waaw, ba tey rek kii ci belle famille bi la.
Belle famille la. Kon ñaari problème la: manque d'amour ak beneen bi mooy du ñu mën a toppatoo seen jabar.
Bon, merci.
Muy trois problèmes.
Nee na benn bi na njëkkee ci manque d'amour bi. Maanaam manque d'amour boobu, maanaam ku jigéen ki moo bëggul wala ku góor ki?
Ku góor ki.
Ku góor ki moo amul amour ci moom.
Waaw.
Waaw, lu tax muy am amour ci moom?
Ah.
Ah, père.
Da nga may laaj ne ma lan moo tax wax loolu.
Léegi père, lu tax ku góor ki mënul am amour ci moom?
Loo xam ne su doon démb la ak bërki démb, bala nga koo am taat wu nekk di nga ko toogee, nu nekk di nga ni toogee bala ngaa am soxna. Boobu gis jigéen yombut de. Ñun suñuy jamono nga am jigéen, non, loolu amutul. Lii am léegi, man lii su fekkente ne mës naa koo gis, Yàlla bu ma gisante ak borom Tuubaa yomal xëyam, mësumaa gis lii. Góor goo xam ne jigéen da juróom da koy topp, juróom benn di ko topp, am ci sax ñoo xam ne dañuy dem bay fanaan. Am na, amul?
Bëri na fi.
Sa diggante ak sa tray bàmmeel mosoo gis ko fanaan yi.
Bëri na, papa, bëri na.
Jamono ji dafa bëri xale jigéen yuy fanaan seen kër copain.
Bëri na fi.
Waaw, dama ne loolu nan ngay amatee amour? Lëf kay bala nga koy namm daf lay sàppi. Kii ma kii maanaam bala nga koy bëgg da nga koy namm. Lëf bala nga koy bëgg da nga koy namm. Loo nammul guddeeg bëccëg mi ngi ak yow, mi ngi jàll sa ginnaaw, ban affection ngay am ci moom?
Doy na waar, père.
Déedéet. Non, Déedéet, dañuy waxtaan bu ba père du ngaaka de.
Père daal ba daal père ba Déedéet, doo ngaaka kay. Man père dama ko ragal ba père boobu moom moo sañ wax yenn yi télé.
Déedéet, non, walaay dama leen di gindi. Dama leen di wax ne lii ma leen di wax, lii ma leen di wax, dama koo gis, damaa dox. Walaay damaa dox, barke ba naan naa ci 300 teen ak juróom ñu bokkul ab dëkk.
Est-ce que
Waaw, damaa dox, j'ai beaucoup découvert à travers le voyage. Xam naa lu bari loo xam ne damaa dem ba teg sama bët, aw ma dégg-dégg, damaa gis. Yomb na la dem nga. Lan moo tax gune yi léegi tële, léegi mënatuñu dara, ñoom ñëpp ay 25 ans nga tële, mënatoo 25 ans, 25 at nga tële. Ñu ngi koy gis bis bu nekk à 14 ans, ñu ngi ci dëkk à 14 ans, barke borom Touba.
Parce que léegi foofu bi bëri na, caaxaan bi bëri na.
Ah, non, Li ma
Mais dañuy ñëwaat ba tey sunu waxtaanu tey mooy mariage articulé au divorce.
Waaw, divorce ba mooy li ma lay indil. Loolu da koy indi. Yow da ngay dem mbëkk yi jaar ngeen foo xam ne yow su ngeen àndee nii la, su ngeen àndul nii la. Manque d'amour boobu nga xam ne moom la la kooku di wax ne moom lay laajte. Manque d'amour boobu loolu koy indi. Lëf ba nga koy bëgg dëgg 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 mu jafe la. Waaye loo xam ne yow laata nu naan alxeyri yow yaa ngeeg moom.
Mais père, est-ce que gisoo ni société bi moo commencé yàq nit yi? Parce que gis nañ ni avant moyen de protection yi am léegi amul woon. Amaana looloo tax bu njëkk ba daanuñu ko doon ñeme def, mais léegi moyen de protection yi am léegi, xam nga soo ko defee tamit ça revient au même.
Mais am na koo xam ne kay toog naa ak moom émission, mu ne ma balaa doomam a génn, nee na da ko naan na nga fagaru. Ma ne ko fagaru ci lan? Mu ne daf koy jox yooyu nga xam ne ma kii moom na ni sol. Kii ba maanaam mbar yooyu ñuy sol. Doom ju góor, waaw. Mu ne foo jëm kat, mbar yooyu nga xam ne moom nañu jaay te nga xam ne moom nañu sol. Léegi su dee ci vétérinaire ñu koy solal, maanaam ba fas wu góor wi suy teg ci wajan wi, nee na mbar moomu na ko doom yi kii na ko doom ju góor ji di sol bala muy lëkkaloo ak ndawam. Xanaa kon kooku terew ko.
Parce que dafa xam ne góor la.
Ah, dafa xam ne góor la.
Non, dafa xam ne góor la yor.
Waaw, te mi Waaw, léegi.
Mais bu dee jigéen.
Mais mu ngi gaañ doomu jàmbur.
Léegi da nga ko cee am.
C'est ça.
Léegi da mi ngi gaañ doomam, mi ngi gaañ doomu jàmbur. Ndax biir na ko ne kii amatul lu muy ragal. Sama papa nee na ma naa gànnaayu, naa gànnaayu ci lan? Muy mbar yooyu nga xam ne moom na ñuy sol, nga xam ne soo ko solee benn problème amul. Kon kooku day ñeme ab lëkkaloo. Waaw, ndax yaakaar na ne dara du ko ci fekk nii ci zahir. Ci zahir dara du ko ci fekk, mën naa bañ nekk.
Xam
Mais papa, gis nga différence bi am entre sunu seeni temps, sunuy maam, sunuy yaay, temps yi daan sëy. Ñoom dañ daan wax dañuy dem pour seey.
Mais léegi genre ñoom ban aada lañu gisoon, moom la ñu tegoon bët ba tax na ñoom ñu doon dem pour sëy yi comparé à notre génération? Parce que léegi gis nañu ne divorce yi bëri na, mariage bëri na, divorce bëri na.
Boobu benn li njëkkee bala ngay gimmi, xam nga jigéen du bëgg day miin.
Waaw, loolu am na.
Bala ngay gimmi bay toll ay fooy bëggee koy xam koy nobantee koy nàngam, am na kun la jàppal koo xam ne moom man lay may.
Loolu la ñuy wax takku buum.
Koo xam ne sa doomi bàjjan la, wala sa doomi nijaay, wala sa baay ak baayam seen ñaari baay bokk, wala sa yaay ak yaayam seen ñaari yaay kii. Loolu boobu loolu moo doon am, mu leer la ne ñii bëgguñu ku leen rax, wala bëgguñu génn, wala ñi ngi sàmm seen deret, wala ñi ngi dajale seenu njaboot, wala ñi ngi bañ aw xas ëllëg. Ndax soo séyee ci jàmbur yi mën ngaa dégg lu la naqari.
Dëgg la.
Ëllëg. Waaye bu njëkk ba su doon diggante Kajoor ak Bawol ci buur yi ak damel yi ak teeñ yi, nga xam ne boobu ay diggante ay Demba Waar Joor Mbay, ay May sa Mbay Joor, nga xam ne boobu ñi nga ngi gis damel teeñ may sa tend joor, nga xam ne ñëpp ñoom ñoo fa nekk, ay fara yaa xam mbay ndende doomu buur yooyu nga xam ne ku ci ne gelwaar nga. Boobu doon daan bëgg di séyante seen biir. Néegu wagodu yi, néegu goma yi, néegu dorobe bi ak néegu seey bi, dégg nga, ak néegu géej bi. Boobu daaw ñu bëgg a génn xeet. Doon daan bëgg sëy, kenn ku nekk fu ñu la yebal rek foofa la.
Mais papa, gis nga sëy.
Mais léegi amatul.
Amatul, très bien. Te léegi xam nga tax ndaw yi bañ sëy mbokk?
Waaw, lu Waaw.
tax ñu bañ ko? Bu baaxee baax na, mais bu yàqoo yàq na mbokk.
Mais nag waroo caa séentu ak bon. Ndax soo nee su ma dee dem, du ma fa wax njombe, du ma fa def njombe, sama bàjjan laay fekki, wala sama tante laay fekki, wala sama yaay laay fekki. Suñ ko tamee tam ma, suñ ma tamee tam ko, mook sama baay ñoo bokk nangam, dara duma ko nangu. Mu ñëw nga def ko ab xarit lon ko ak moom. Mais man dégg damaa waaw, damaa gis koo xam ne day dugg ci néegub sëy, ab goroom di mbokkum baayam wala di mbokkum ndeyam ak xan, te goro ba sax moo dox ba ñu indi ko ci kër ga, mu ëlbati ku def ko noonu.
Papa, foofu laay ñëw, foofu laay ñëw.
Loolu seen jikko la joo xam ne man lii musuma koo gis. Yow kii moo la indi ci kër gi, sa mbokk la, sa mbokkum ndey la, wala sa mbokkum baay la, ba tax laa dugal ci kër gi, am yaakaar ci yow. Mel ne Ngoone Latir na mu defoon ak la Joor ci ca Ngoone Ñabas.
Dëgg la.
Ne ko xaw ma fooy jëlee de ëllëg, waaye na nga jël ci sama néeg bii. Mu ne ko candee kii, mu ne ko ñabas mii moom laa bëgg nga jël ko. Moo tax keroog ban demee ba déqale le 27 octobre 1886, mu metti lool. Tubaab bi wër ko, fekk jóge na Mbàkke Kajoor, sëñ tubaab ba mu ñaanal ko. Keroog ba mu ñëwee, bi ñu taxawee ba taxaw ci toolu sëñ Momar Maam Jéey bi ba yëndu yu xamtiku seen tubaab bi, keroog Lat Joor dafa woo ñëpp, ñëpp ñëw taxaw. Mu ne leen: ku bëgg sa bakkan demal nga ñibbi, tey du bisub dund, bisub dee la. Ah, xam naa ci ñoo xam ne tey ñi ngi ci dëkk bi, seen maam nekk fi ñuy daagu ak tout, ma xam sant wan yor. Keroog seen maam ba Lat Joor waxee loolu daa wàññiku, nga xam ne su daan dem ay ñetti bii junniy nit ñoom ñoo ko daan topp. Fi mu xeexee Paate Badiane, fi mu xeexee Paos Koto, fi mu xeexee mexe ju jëkk ak mexe ju mujj yépp, ay junni bii junni bii nit ñoom ñoo ko daan topp. Mais keroog lu mat 100 bu tool toppul Lat Joor. Keroog dafa ne: ana Candeela Ñabas? Candeela Ñabas dawal aw fasam ñëw, nu jokk jalaatoo Candeela, Candeela, Candeela. Mu daw ñëw, mu ne ko: wuyu sa baay. Mu ne ko: yow dama laa yërëm, ndax dangay benn dong ci sa ndey, amoo ak jigéen, amoo kenn. Ma bëgg nga wàññeeku ca kër ga, doon aw jiwu ëllëg, ndax tey xam naa ne damay dee, maalaw mii day dee, te ku ànd ak man tey di nga dee, ku bëgg sa bakkan. Mais nag yow dama laa ñeewantoo, ndax sa ndey day sama mbokk. Ca Ndeela mi ngi xabar ni ko ci kaw fas wi, daanu suuf, yuuxu, fëgg gémmiñam, ne ko: bàyyi, soo ma jurut wax ma, sama doom baay yépp nekk fi, nga xool ma, man tànn ma, ne ma naa dellu. Lan moo tax nga di ma ko wax? Te piccum jolof su naawee samay nijaay jam ko, bala moo laal suuf nu jamaat ko. Soo ma jurul nga wax ma ko. Mu ne ko: ah ah, lii la ma sama ndey ja doon fàggul Ngoone Latiir. Soo gisee mu ne moon demal nga jël ci sama néeg bi ak samay mbokk, xamoon na ne lu mu yàgg-yàgg ci toolu xare dinaa mës a am bis bu mel nii. Xamoon na ne sama doom ji lu mu yàgg-yàgg bis bu mel nii Boo xam ne ci toolu xare dina ko mës a am, kon dinaa ko wutal njaboot goo xam ne ay mbokkam nañuy doon ba duñu daw wàcc ko ci toolu xare.
Est-ce que
Boobu jom jooju moo daan am. Loolu léegi amatul. Dégg nga koo xam ne wax na ma barki dem ci émission bi, mu ne sama baay su lekkee sama xaalis dama koy tëj ci kaso bi. Dégg.
Aïcha.